Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Aousubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di ñëwaat ak yéen ci seen tënkoom xibaar yi nañ leen ko doon amale saa su ne. Ñu fas yéene cee dellusiwaat, incha Allah. Ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, di leen wax ne bu leen fàtte di abonné ci seen bi tey like vidéo yi, du leen wàññi dara te bokk na ci liy dooleel liggéey bi ba li ñu yéene ci yéen ñu mën koo def, li ngeen yéene ci ñun mën a mat. Kon ñoo ngi koy sàkku ci yéen. Ñu ñëw ci tënkum xibaar yi, di ko tàmbalee fee nga xam ne mooy Iran, diggante Iran ak Amérique. Iran ak Amérique nag ba tey njaw ma ngi fay desu xamin. Ki nga xam ne mooy Donald Trump nee woon na nag bëggoon naa amal ay frappe tey jii nii ci talaata ji, waaye mujjee na ko bàyyi. Lan moo tax mu bàyyi ko? Nee na waxtaan woo xam ne amal na ko mbooleem réewi golfe yi, ci waxtaan woo xam ne dañ ko wax ak moom ngir dànkaafu ko ak ñaan ko ngir mu bañ koo amal. Loolu nag la ca laxasu bari na lool. Dina ñëw ci yaatal gi ak faram-fàcce ga ca kanam. Ba tey bokk na ci it ci diggante Iran ak ki nga xam ne mooy Amérique. Waa Iran nag seen parlement ba génn nañ benn projet de loi boo xam ne nee nañ képp ku jàpp Trump wala nga rayal leen ko moom ak Netanyahu, nee nañ dana la jox 50 millions d'euros. Kon loolu nag mu doon lu garaaw, doon loo xam ne ñoom it kon li nga xam ne moom la États-Unis di def jëme ko ci ñoom, ñoom it ñi ngi répondre ci ñoom. Ba tey bokk na ci tënku xibaar yi. Ba tey ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy diggante Hezbollah ak ki nga xam ne mooy Israël. Ba tey njaw nga fay desu xam ne Hezbollah ba tey ma ngay def la muy def, waaye Israël it ma ngay def la muy def. Ba tey Israël it nag génnewut loxoom ci jëf yu ñaaw yi mu doon jëf jëme ko ci Palestiniens yi. Ba tey ma ngay gën di def ay ñaawteef jëme ko ci Palestiniens yi, rawatina di nangu seeni suuf. Ba lu bokk ci suufu bande de Gaza, ñoom wax nañ ne lu ëpp 50% yoo xam ne ñoom lu mat 50% ci seen suuf ñoom daanaka jël nañ ko. Ñoom ca la ñu wax, wala sax dem nañ ba ne 60%, ndax la ëpp nee nañ ñoom ñoo koy contrôler. Ba tey ñu dem ci diggante Russie ak Chine. Ki nga xam ne mooy Xi Jinping nag di président Chine, moom nee na day nit ñi li ñu foog, li nga xam ne moom la Trump foog, ñoom américains yi jàppe ne Russie dana rëccu jote gi nga xam ne jote na ko ak Ukraine, muy guerre boobu fa am, dana ko rëccu. Waaye nag moom nam ca taxaw mooy loolu dañ ko wax, waaye xam nañ ne Russie amul dara lum ci rëccu, ndax lim ci bëgg mu ngi koy am. Ba tey ki nga xam ne mooy Xi Jinping, waxtaan wi ma amoon ak Donald Trump nag, Trump moom lam ca waxoon leer na ci li jëm ci mbirum Taïwan. Loolu daal Trump moom da caa delloo avance. Kon nag mbir ma ma nga noonu. Ba tey bokk na ci diggante Russie ak Ukraine. Ki nga xam ne mooy Ukraine amal na ay frappe yu métti yu tar jëme ko ci kaw ñi nga xam ne ñooy waa Russie, waaye Russie nag ñoom it répondre nañ, waaye yemuñu ca. Russie ñu ngi def di préparer li nga xam ne mooy entraînement boo xam ne dañ koy def ngir waajal ay nucléaire, ngir entraîner nucléaire. Waaye nee na daal mën na ba gis ne dëgg-dëgg menace la boo xam ne Européens yi ak Ukraine def nañ ko jëme ko ci moom. Bu boobaa nag dana daal di jëfandikoo li nga xam ne mooy nucléaire. Ba Russie nga xam ne fii mu ne nii amal na 3 fan yoo xam ne da koy def jëme ko ci li nga xam ne mooy entraînement nucléaire, muy maanaam tàggatu soldat ci wàllu nucléaire. Kon ba tey ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy Mali it, la fa doon xew ba tey ma ngay am, waaye nag ñi nga xam ne ñooy force FAMa yi, ñoom it ñi ngi amal opération yu ama am solo di ko jëme ci ñi nga xam ne mooy terroriste yi foofa ca Burkina, même Niger, ba ci Nigéria tamit ñoom it ñi ngi bàyyi xel ñooñu di waa Boko Haram. Ñu ñëw ci nag fi nga xam ne mooy sunum réew Sénégal. Bu ñëw fii ci Sénégal nag, na ngeen bàyyi xel ne Sénégal enregistré na benn morte boo xam ne am na ku faatu ci ñi nga xam ne mooy ujjaaja nekk ca Makka. Ba tey ci Sénégal foofu nga xam ne mooy mbirum ki ñuy wax Ndiaga Seck, ba tey njaw ma ngay des yoo xamante ko nga xam ne mooy Ndiaga Seck, moom it yëkkati na ay kàddu. Lii nag ci xalim ak Mor Mbaye Cissé Diop, mi ngi wax ne nee na nag kooku di Ndiaga Seck day nee na day lëkkaloo gu maanaam xamante gum xamante Ousmane Sonko, Ousmane Sonko musta xam lu mu doon dund moom Ndiaga Seck, moom daal loolu la wax. Ba tey ci xalim ak Mor Mbaye Cissé Diop, nee na it moom Ndiaga Seck wax na ne maanaam lu mat 10 numéro yoo xam ne daal mujjee na koo joxe, yoo xam ne yaatal na nag ku gën a bëgg nag lu ca gën a am lépp nga xam ko it, boo demee ci Seneweb ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop da nga fa fekk leeral yu bëree bëri yu gën a leer. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, foofa ca Kidira, ñi nga xam ne mooy police ñoom day def nañ fa opération bu ama am solo boo xam ne jàpp nañ Cargaison boo xam ne explosif yoo xam ne daal yu doy doy waar la, yu am doole yoo xam ne mënoon naa am. Waaye kooku di waa police nag, ñoom def nañ seen njàmbarte ak seenu njàmbarte ngir li ñu doon ba jàpp nañ def katu ñaawteef yooyu, te ñi ngi yoroon loolu nga xam ne mooy ay explosif yoo xam ne maanaam mën naa yàq lu bëree bëree bëri. Te kon nag buñ la waxee ne la Kidira ci frontière Sénégal la ak Mali, ba noppi lay xew Mali di fa aaw, kon bu Sénégal bëggee toog na yoonam newu ci rek, ah, dana doy waar. Kon nag gàcce ngalaama sunu police nationale ak gendarmerie nationale ak mbooleem ñiy garde frontière bi, macha Allah. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, kooku nga xam ne mooy Pape Malick Ndour, ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ko tey it mooy wàllu am nañ ko wàllu yoon. Mu ne nag am na délégation yoo xam ne ñu ngi jug di dem ci kërifa diine yi ngir di vilipender ak di wax ngir bëgg daal ngir daal victimiser wu ci ñi nga xam ne mooy kilifa diine yi, ngir ñu bàyyi xel kii di seen mbokk mii di Pape Malick Ndour. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, gendarmerie moom day gendarmerie nationale mu ne day def nañ lu am solo ci jàpp ñoo xam ne ay defkatu ñaawteef lañu doon def ay ñaawteef jëme ko ci yennati xar yi, ay xar yoo xam ne nag yu ñu sàccoon la. Waaye nag ñoom ñooñu day def ko ñaawteef yooyu jàpp nañ leen ba ñu ngi ci loxol yoon. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, foofa ca Jaxaay, mu ne daal ay mbir yoo xam ne xew na fa. Te it mu ne benn taalibe boo xam ne bu toll ci 13 ans daal moom moo nekk ci ay jafe-jafe ba nga xamee ne dañuy wax ne sax est-ce que fàttewul. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, foofa ca Sédhiou, benn photographe boo xam ne da doon trafiqué li jëm ci wàllu carburant. Jëla kaas bee nga xel ma café bala ngaa dem. Ah, maa ngi tuub de. Maanaam photographe boo xam ne da doon trafiqué loolu di wàllu carburant ba jàpp nañ ko, mi ngi ci loxoy yoon foofa ca Sédhiou. Ba tey it ci xalima ak Mor Mbaye Cissé Diop, foofa nga xam ne mooy Jaxaay, borom bitige boo xam ne mi ngi toll ci 33 at, moom la ñu jàpp ci tuuma joo xam ne teg nañ ko ci kawam ne dafa doon violé benn xale boo xam ne mi ngi am 7 at. Muy lu doy doy waar, mbokk yi. Kon ci tënk, képp koo xam ne bëgg nga ci ak gën a yaatal nag, boo demee ci paasu Mor Mbaye Cissé Diop wala nga dem ci paas Seneweb, dana gën a leer ci yow. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaar nga bi wax ne mbokk yi, abonné leen te ngeen di like vidéo yi te ngeen gën a jàppale kër gi mu gën a jëm ca kanam. Am nañ yéene ci yéen, am ngeen yéene ci ñun. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaar nga bu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, doo la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.